Nit ku Yàlla sàkk amul taat, nga jël ay éponge, ay plastique, di ko rokkos ci biir tuun gi, di ko rokkosal ci biir tuunam gi ba lépp dugg. Loolee mën naa andi jàngoro bu metti ci nit ki, mën na kaa ñàkkloo bakkanam. Te dañ lay es nan lañ koy tubaab di waxee, nelawloo, dañ lay nelawloo, anesthésie, dañ lay defal anesthésie. Du noonu la tudd, amnésia yooyu, voilà, anesthésie, voilà. Dañu lay defal lii kii bind nii, maa xàllaa dañ maa jàngaloo ma bañ. Anesthésie lañ lay def loo. Balaa ñu lay def loo anesthésie, dañ lay laaj sa consentement,
ba xam yow pare nga pour faatu, ba xam pare nga yow pour ñàkk sa bakken, parce que bu ñu la koy defaral, da ngay nekk ci diggante dund ak dee, te dee ngay gën a jege ko dund. Pour bu opération bi ratewee, yow say mbokk duñu mën a dénoncer hôpital bi, duñ ko mën a porter plainte, parce que yow yaa leen jox seen sa bakken. Kon jigéen ñi koy def xamuñu lu ñuy def, amuñu conscient ci seen bopp, amuleen benn esprit bu baax ci seen yaram. Moo tax ngeen di dem di xotti seeni yaram. Naar baaxul. Naar bi nekk ba Turki, toog fa mu toog, woowul kenn, te li mu leen di defal, ngeen di jekk taat, di jekkal seeni ween. Naar bi la koy defal du ko defal doomam, parce que xam na ni doomam mën na ci jaaree ñàkk bakkanam. Du ko defal sëtam, du ko defal boppam. Naar bi lay defal noonu, moom amul taat. Sénégalais moo gën a jekk taat. Yéen ñi di def monte taat, yéen ñëpp seen taat jekk na. Barki Seyduna Muhammad, ay taat yu baax ngeen yor, yéen jigéenu sénégalais yi. Man xam naa seen valeur. Jigéenu sénégalais moo gën a neex ci àddina. Cin bokkul safin de, cin bokkul safin. Xam leen li leen Yàlla defal, xamu leen ko. Da ngeen neex de, yéen jigéenu Sénégal yi. Xam leen ni da ngeen neex. Neex gi ci yéen, Yàlla def ko ci allemand, def ko ci anglais, def ko ci français, def ko ci chinois, def ko ci japonais. Jigéen bu ñuul, jigéen bu ñuul, africanisme. Oh, neex gi mu neex. Oh, ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee. Yéen a dàq lem. Kon gëm leen seen bopp. Bu leen dara jaral ngeen di dem di yokk seeni taar, ndax taaru ngeen ba pare. Jekk ngeen, rafet ngeen, neex ngeen, saf la ngeen, tàngale ngeen, xat la ngeen, yéen jigéenu Sénégal yi. Sirisi taxul ñu nob la. Merci beaucoup. Nu mu demee? Jërëjëf. Xam ngeen ni lii kuy làqatu du ko def. Damay ñëw ci diggu dëkk bi, ma toog teg samay cappuccino, cappuccino di ko naan. Gis ngeen ko nii, lii dong laay naan, cappuccino dong laay naan. Chocodelia cappuccino dong lay naan. Dama ni man jigéen, jigéen amul lu ma ci deful. Maanaam jigéen la mu yor ci diggante ñaari tànkam ya, xam nga lu ma deful ci jigéen man? Lelli ko, jël ko teg ko ci pool, maanaam ci pool di ko saaf. Lii laa deful ci bajo. Ku xam bajo ni taata nit ku ñuul ni muy mel, seen taat yi ni muy, maanaam Yàlla da leen defal lu ngeen xamul. Yéen waru leen siris yi. Gëm leen ndeyu seen bopp. Da ngeen neex safkaani, da ngeen saf lool. Yéen jigéen bu ñuul, ku ci am jàmm ak salaam, barki Seydunaa Muhammad, jaru ngay surisi.
Chirurgie taxul ñu nob la. Chirurgie taxul ñu nob la. Te chirurgie bii, ku ko def da ngaa xaru. Ku ci dee da nga xaru. Yaram bu concentré wu ci nit ku ñuul rek la ko Yàlla def. Xoolal ni ma Yàlla bindee, xoolal ni ma Yàlla bindee, xool leen lii ni ma mel nii, xool leen ni ma mel nii. Pataawuma, nganduma, chirurgie wu ma. Xool leen sama abdominaux yaa ngi nii, gis ngeen, gis ngeen nii rek nga gis abdominaux yi marqué, gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen. Góoru sénégalais tamit, gis ngeen, dëgër këj, wow koŋ, xeere, mel ni xeer ba ca Ngor. Pourquoi ngay chirurgie? Góor ñi chirurgie wuñu, jigéen pourquoi muy chirurgie? Pourquoi ngeen di chirurgie? Xool leen ma, xale bu ndaw, frais. Xam nga ni kii soxlawul chirurgie. Gëm sama bopp rek. Mais li ma neex ci Europe, teint bi ma Yàlla jox nii, gis ngeen nii sama yaram bi nu mu mel, gis ngeen ni ma xeesee nii, ah, maanaam ñuul nii lay mel, ñuulaayu africain nii la mel. Boo melul nii rek da ngaa tilim. Sangu taxul nga set. Xoolal fii bii yaram, sangu taxul nga set. Xool leen, gis ngeen, gis ngeen. Dëliyaa baa ngoog nag, dëliyaa baa ngoog nag. Ñamal seet, mosal, mosal. Boo mosee deliyaa di nga tax xamti ku ñamal seet. Boo mosee deliyaa ba boroom deliyaa daw, dootoo nelaw. Africain na gëm boppam. Man dama gëm sama bopp. Man dama gëm sama bopp man. Barki Sëriñ Babacar Sy Malick. Maanaam man ku ma fase sax dootoo ànd ak sa xel, ndax gëm africain bi ma doon, wow koŋu xeere, gëm sama bopp, gëm sama culture. Ma am respect lool, am cër lool, jàmm rek lay wër. Dem defi chirurgie, monte say taat, monte say ween, taxul ñu nopp la. Kattukaay lañ la bëgg a def, kattukaay. Xale yu jigéen yi, yeewu leen, yeewu leen. Góor bi la bëgg du la jox alal ne la demal defi chirurgie. Ki la bëgg dina la def loo chirurgie loo xamante ni boo ko defee, yow boo koy def sa bakken mu ngi ci dund ak dee. Te bu ñu la tegee, balaa ñu lay opérer, dañuy ñëw ne la signal kayit gi, signal sa dee, yow signal sa dee. Africain moo complexé. Xeesal mi ngeen di jël di ko diw seen yaram yi, da ngeen a complexé. Der bu ñuul bii dara gënu ko, der bu ñuul bii dara gënu ko dëgër. Tubaab bu doxee ci naaj, yaram bi yëpp ay xonk, waaye nit bu ñuul bu doxee ci naaj du ko wàññi dara. Man may dem géej, plage déjà nii, war naa dem plage ànd ak madame No Stress. Gisoo leen, moo tax ma def sama carax nii, zosé laal samay carax. Xam nga damay dem plage après, damay dem plage ma sangu. Mais su ma demee plage, du ma jël produit yi di ko diw sama yaram pour protéger ba sama bopp ci naaj bi. Nit ku ñuul soxlawul loolu. Tubaab bu jàppanteeg yow, nga téye loxo bi nii rek, téye loxo bi nii, soo ko bàyyee day dereetal. Gis ngeen? Waaye nit ku ñuul boo defee nii loxo bi, dóor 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 ba suba, du dereetal. Xool leen der bii la ñu Yàlla jox. Der bii boo ko doon opéré, boo jamee puso du xëtt, du xëtt, parce que yàqoogul. Waaye boo ci diwee xeesal ak ñi nga diw trois fleurs, nga diw topim gel, nga diw ko, da ngay dem ba der bi, peau bi, bu la médecin yi jàppee di la defal chirurgie, bu ñuy ñaw, lu ñu ñaw day dagg, duñ la mën a tëj, ndax xeesal bi mooy lekk nicotine yaram bi, maanaam valeur bi ci Yàlla sunu Borom def moom lay dindi. Maa leen gën xol, maa leen gën a mën a wax dëgg, maa leen gën a set. Te man damaa set biiti ak biir. Bala ngay xam ne maa set, nga futti ma ba ma set, mu set wicc.
Dama set, dara duma takk. Man Soko, lu ma waaye mën a waxal, làmmiñ bu ñaaw, saaga ndey, xaste, xuloo, waaye ku ma séqal doo ma bëgg a bàyyi. Dalay jaral sax nga teg paaka sama put, ndax ni ma mel la. Mënuma ci dara, mënuma ci dara. Yàlla ma bindee nii, ma jantal, wow koŋ nag, xeere, dëgër këcc, dijj nag, macha Allah. Man bu baax laa def, mën mënantuwuma. Chirurgie ay ween, boo ko daggee dootul sensible. Man bëgguma jigéen bu dagg ay weenam def ci ay silicone. Wax ju sew ruuj bay jaddi jaddi mooy rendi mag. Jeeg njàmb ak njëriñ, am nga sama jàmm, am sama njëriñ. Jeeg jàmm ak njëriñ, tardu dara, silicone, ween yu rëy, lëf lu neex, bajo bu xat. Ah, dama ni neex bajo ci sëy, bëri jàmmaa ko gën. Man soo ko jàmmaa ma gënal jamaa. Dañoo nduróo nag, jàmm ak jamaa bokkul. Man jamaa, jàmmaa ma ko gënal, te góor ñépp jàmm lañ bëgg. Jeeg jàmm ak njëriñ, jeeg bi am sama jàmm, am sama njëriñ, jeeg jàmm ak njëriñ. Ay ma ni ki ne laam nee na ku njëluy jooy moo xam la muy jooy. Xol xasan mata woo xeetu ko, baaraam jotu ko. Ku xëy di jooy, yaa xam la ngay jooy. Boo demul def chirurgie, ñu xotti say taat. Yaa demoon ba Dubaay, ñu xotti say taat. Boo ci génnee àdduna, dangaa xaru. Waaye bu ma ni jeeg bu xëy di jooy, yaa xam la ngay jooy. Jeeg jàmm ak njëriñ, dox ndànk, wax ndànk. Jéegu puso laay wër, jéegu puso laay wër. Jeeg jàmm ak njëriñ, jeeg bi am sama jàmm, am sama njëriñ, di wax ndànk nag, doucement, doucement. Waaye yor sa chirurgie, taat yu baax, fitnaal ma, ma daw bàyyi la. Lan man daal, man sama yaay lan la ma bootee? Man lan lañ ma sangee? Man est-ce que sangee wuñ ma meew ak chocolat Delia ba pare sama bisu ngénte ñu sexal ma cappuccino ba pare loqati chocolat Delia bi gën a wóor, defal ma ko nii, ñaamal seet. Nit na gëm boppam, nit na fonk boppam. Jigéen ñi, jikko bu rafet la góor di wër, waaye du taat yu rëy, du bajo bu xat. Neex bajo ci sëy ak bëri mbokk ci sëy, dama ni bëri jàmmaa ko gën. Waaw waaw. Ah, mais tamit woykat bi woy na ko. Dem defi chirurgie, yokk say ween, taxul nga am borom kër. Nga dem defar say taat, taxul nga am góor nopp la. Góor bëgg la, jox la sa cër, jox la sa place. Yaa koy liggéey. Jeeg jàmm ak njëriñ, wax ndànk, def ndànk. Rew ci débat bi nga xamante ni moo ma tax a jóg, muy que chirurgie bii ngeen di def, risque de meurtre la, risque de meurtre la. Naar yi dañoo lijjanti seeni kayit yu wóor. Képp koo xamante ni da nga bëgg a ñàkk sa bakken, nga yor say taat yu ndaw, nga bëgg ka ngandal, boo ci génnee àdduna, naar yi Yàlla toppewu leen dara, te yow tamit doo leen toppee dara, ndax kayit bi ñu la jox dañ la signaloo ni la mën nga cee dee, amoo possibilité di dundaat, ndax bu ñu la piqûre anesthésie da ngay mel ni ku dee. Soo deewee, soo nelawee, yàkku deewa yam. Ñu jël ay plastique di ko rokkos, di ko rokkos ci sa yaram bi, di la chargé, di la chargé, ñëw ci sa hanche yi, di ko rokkos, di ko rokkos, di ko rokkos, di la piqûre gauche et droite, bënn sa yaram yi lépp ngir boo solee tay baas mu jekk.
Man nawloo ma jigéenu esthétique, nawloo ma femme objet. Man femme bi ma bëgg, bu say ween daanoo sax na lax, na doon weenu ween yi maam Yàlla defar moo ma gënal ween yi chirurgie defar. Weenu chirurgie, weenu chirurgie ngay seex di ko nàmpa. Man nga ko nàmpa ba weer wi dee, borom ween yi du sentir ni yaa ngi nàmpa ay weenam. Chirurgie baaxul, moo jigéen bu ñu jongal ñoo yam, du yëg plaisir. Da ngay katta ba suba du daanu, du gaaw a daanu. Kon moo tax chirurgie baaxul. Man chirurgie esthétique yii, xaw ma béy bi gël béy bi xeer, bëgguma ko. Man dama bëgg ay ween yu fragile, ween yoo xamante ni boo bësee benn bi jël cus bi, boroom data ba day gaaw a tooy. Ndax bëgguma di tufli naan ni xaax tëf di ko ci def, bëgguma loolu. Cam bokkul ci civilisation. Loolu moom bokkul ci civilisation. Te doomu aadama dafa war a civilisé, da nga war a set. Tuflit bokku ci. Bu dee say ween dañ ko dagg, fi cus bi nekk day féete suuf, faw ñu yëkkati ko pour teg ko ci digg bi. Fi dara nekkul la ñuy jël këppati ko benn ronron, jël sa cus bi nekkoon ci suuf, ñu jël ko tegal ko ci kaw. Mënoo natt loolu, calculer ko, mettre ko ba teg ko fi ko Yàlla tegoon. Ndax fa ko Yàlla bari nañu opéré seeni ween, seen cus yaa ngi ci suufa suuf, ci suufa suuf. Buñ ko opéré woon ci fii lay ne. Nga xam ni Yàlla moo man sàkk ba ni doomu aadama. Tubaab yi jéem nañ lu nekk, dem nañ ba ci kaw asamaan si, nee nañu gëwuma ko sax. Lan nga fay wut? C'est la créature de Dieu. Li Yàlla def nangul rek noppalu. Xanaa xamu leen golo boo gisee mu ñaaw, da doon jekk-jekkal, da doon jekk-jekkal. Xale bi dee Turki, sama xarit la woon, dafa jekk, taat yu rafet la yoroon. Taat yi nag rëyul gaa, mais taat yi rafet na. Weenam yi mu yor da koo opéré ba weeni ngand, mu doon sexy girl, doon mannequin. Lu ko jaral mu dem di dolliwaat ay taatam? Parce que chirurgie boo ko tàmmee day mel ni dorog. Moo raw naankatu sàngara. Bu gisul lu mu màndee, da koy jaral mu dem sàcc ko, wuti ko, dem defi ko. Moo tax xale bii, xale yi def chirurgie, liggéeyuñu, xëyuñu, gontuñu, genn wàll gi yëpp ay caga lañu. Am na ñoo xamante nag Yàlla moo leen may teraanga, duñu ay caga, ñu dem defi seen chirurgie parce que loolu lañ bëgg. Mais en général ñi nekk Sénégal yoruñu luñ lekk, yoruñu luñ naan. Ku ci mel ni Adji Mass Gueye, dañ ko katt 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 bay bëgg a dee, ñu doog ko may lu mu defee chirurgie. Billahi la si ban góor mooy jël 12 millions, 20 millions jox ko jigéen ne ko defaral say taat? Su la bëggoon danaan laan demal nga jënd ci terrain nga def ci fondement. Su la bëggee góor bi bu la joxee 10 millions wala 20 millions, danaan laan xoolal loo gaspiller gaspiller, ubbi ci magasin nga defar ci sa àddina, wala nga sa doom bi nekk Sénégal nga xamante ne lekkul, naanul, amul dara, nga chargel ko bitik mu toog di jaay. Waaye ñu xas la sa taat dafa tuuti rek, war na tax nga dem ba Dubaï, dem ba Turquie, te ña la koy defal ñoom seen taata gën a tuuti. Ay taat yu ndaw la ñu yor, taat yu tàcc. Naar amul taat bu baax, tubaab amul taat bu baax. Tubaab boo fi gis mu am taat bu baax, dafa mel ni comme man sama doom, man sama doom bu juddoo fii taat yu jekk la yam, parce que deretu africain bi man ni ma maanaam yoruma ay taat yooyu, mais maanaam nit ku ñuul la Yàlla may lu mu mayul kenn. La Papa Ndiaye Coppet waxoon ca doomu aadama, ma koy nuyu de passage, sama xarit bi Papa Ndiaye Coppet moo ma njëkk a woy ci àddina. Mu ngi ma woy depuis 2011 à Almeria. 2008 la ñu xamee woon ndeysaan, mu ñëw Espagne Almeria. 2011 bi mu ñibbisee da doon am ku mu doon ku doon waaj a xeex ak moom. Temps yooyu maa ngi ceene musculé, xam ngeen man dama mas a bëgg sport. Ma ñëw téye ki bëggoon xeex ak Papa Ndiaye Coppet, ma atte ko ba noppi ànd ak moom gunge ko Jàppale ko parce que jàpp naa ne doomu sénégalais bu ñëw fii la, du ma ko seetaan muy tumuranke. Moo tax sénégalais yi war nañ seetaat seen jikko yu bon. Keroog Papa Ndiaye Coppet ki bëggoon xeex ak moom Espagne, xam nga lu mu jotee ak moom? Papa Ndiaye kaa ñu fotowu. Papa Ndiaye Coppet boobu mu ngi toll ci diggu nëndëm jamono ji mu naan bët bëtër bi ci tànku lal bi raas gone yi du màtte du woqe dafay gën a nee sa waa ji yëral cuquli. Temps yooyu Papa Ndiaye Coppet dafa xew ci jamono. Lii may wax nii, buñ ko daggee, est-ce que dinañ mën a jëli photo Papa Ndiaye Coppet taf ko ci vidéo bi? Yéen ñi koy dugal, fàtte ngeen ko. Papa Ndiaye Coppet waykat la boo xamante ni ku jaroon a déglu la, ku jaroon kooku waroon ñu ko seetaan muy fay, parce que parolier bu mag la. Ay ñoom am bongo yi ñu katt seen ndey yi, am bongo moo fi kattoon benn caga fayu ko xaalis, day def ay taasu. Papisu moom góor jigéen la, du ma wax ci moom, ma nga France, dafa xeesal ba katt lëfal ndeyam. Waaye Papa Ndiaye Coppet Baay Faal la, ku ko xamul xam ko tey. Baay Faal la, nit ku baax la. Sénégalais ñoo bon. Mu ñëw Espagne, benn moodu ñëw ne ko nañu fotowu. Fekk boobu maa ngi taxaw ak moom. Ma ni ko: "Papa Ndiaye, waa ji de mu ngi lay woo rek pour ngeen fotowu." Boobu Papa Ndiaye mu ngi xew ci jamono, moo tax man tur dafa yàgg ak man. C'était en 2011, 2008. Ku am couleur la moom Papa Ndiaye Coppet. Li du débat bi de, mais dama koy tënk rek ngeen xam ni man ku reconnaissant laa. Ndax tey bu ma toogee ba Wally Seck di ma woy, Papa Diouf di ma woy, Demba Gisee di ma jox micro biir Sorano, Youssou Ndour rek moo ma woyagul, te dina ma woy incha Allah, dina ma woy. Youssou moom dina ma sa woy, ndax man dama ko bëgg, Youssou rek laa bëgg. Papa Ndiaye Coppet ñëw taxaw jouer spectacle am ba mu jeex, jigéen ñi dajaloo di photo wu ak moom. Comme man tey jii, man xam naa loolu li ci ne, ndax man léegi damaa siw ba fu ma dem dañuy bëgg di photo ak man. Man bu ma la doxaanee sax ne la nëbbal sunu relation sax, doo ko bëgg a nëbb, parce que da ngay bëgg a tiitaroo soko ñëw na soko lii soko laa. Xam nga siw du jàmmi borom. Léegi Papa Ndiaye Coppet bëgg photo wu ak ay jigéen, te bu doon man la tamit noonu lay def. Su ma demee ci programme, su ma jigéen ñi attaqué, góor ñi attaqué ma, damay tànn jigéen ñi photo ak ñoom ba pare, ma doog a photo ak góor ñi. Papa Ndiaye loolu la def, muy photo ak jigéen ñi, di photo ak jigéen ñi, di photo ak jigéen ñi. Waa ji taxaw di ko wax naan kaan yow sempaloo, man maa ngi taxaw boobu ba léegi pour bëgg photo ak yow. Ma ne ko sam waa ji mënuma, ma ne ko bàyyil jàmbur. Papa Ndiaye boo ko gisee ci télé bi ngeen di nit nga koy teg, mais Papa Ndiaye Coppet dafa tuuti. Man maa ko sut, xaw nañu neexoo quoi, man maa ko sut, mais ëpp ma ko yaram. Mais jamono jooju dama musclé, xeere wow kon. Ma ne ko yaa ngi tooñ de, moom waxu la du photo ak yow, waaye dafa ni jigéen ñi lay njëkk photo wool, après mu doog a photo ak yow. Mais man mii damaa taxaw pour photo ak Papa Ndiaye Coppet en 2008. Waa ji énervé. Xam nga jigéen ñi rek bu ñuy photo wu nii ak artiste, dañ koy lëng, di ko fóon, di ko def ay yëf di kii. Moo tax ànd ak nit ku siiw, ànd ak nit ku siiw yombul. Soo amee jabar ju dof, yow xoolal, mën na la sa xeewiloo boo siwee sa fan suyu jigéen yi faw sa soxna mën la muñal ci loolu. Da ngay xool exemple ku mel ni Pape Diouf ak ku mel ni Wally Seck. Wally Seck soxna ay dara sonalu ko, moo tax Wally dafa avancé. Pape Diouf nag ma jéggal, Bébé Bass sama xarit la, yaa ma ko présenté, nit ku baax la, mais xam naa ni ku téye ci sa carrière la, ndax foo tukki mu topp la, koo waxal muy jigéen mun la waccal kooku. Bébé Bass ah, seeda Yàlla, église bi noddu na ko, tubaab yaa ngi noddu, tubaab yaa ngi noddu. Bu maa baax, influenceur yëpp maa ci gën. Man ku concurrence ak man ci visibilité, ma concurrence ak yow ci xol bu rafet. Ku concurrence ak man ci siw ak buzz, ma concurrence ak yow ci am ñaanu waajur. Ku concurrence ak man ci succès àdduna wala kër gu rafet wala dàll bu rafet wala oto bu rafet, ma concurrence ak yow ci happiness gi may xappi ak jàmm ju bëri ji ma am ak ñaanu waajur bi ma am ak xel mu dal mi may dundee man firi zéro stress maa ko fa am.
Lu ma waay ëppale, xoola ma muñ loo ko Yàlla, ndax lu waay amul du farata pour mu am ko. Yàlla moo ko ko xañ, te saa bu ko nammee dana ko am. Bi ñuy juddu andiwuñ dara, waaye nag bu ñu waree am dara, bëgguñu kuy taxaw suñu yoon diñu ko yàqal pour ñu koy am. Jàng leen leçon bu baax. Yéen jigéen ñi, buñ leen bëggee, dee leen yaru, ndax léeg-léeg nga gis ba ab doomeraam nekk ci TikTok bi di def ay vidéo naan waaw, góor bu la bëggee 24 heures mënu ko toog te déggu la 24 heures, ay dul la. Parce que góor ñi yambar yi ñoo amul liggéey, mais ñi am liggéey di topp seen business, di topp seen ay activité, ñooñu mën nañoo toog une semaine sax duñu la woo, waaye teewul bëgg nañ la. Mais boo dégloo ay conseils yu dof, ay woykat yoo xam ne wéruñu, dañ naan waaw, buñ la nobee da ngay reewantalu. Boo reewantaloo ñu dem wuti ku la gën a yaru. Def leen ci attention, def leen ci attention. Barki Yàlla, loo rafet rafet, ki nga bëgg mën na laa tromper ci loo yaakaarul, loo foogul. Waaw waaw, lu ngeen foog? Ma ne taar kase du sëy, set wicc, neex ceeb, mën a togg du sëy. Sëy dégg ndigal, nangoo uufu, nangu ku la yilif. Boo ko mënul am, benn góor du la yilif, benn góor du la yilif. Te góor bu ànd ak yow du avancé, day mel ni day arrière, day buume. Pape Diouf, loolu laa jàngat ci digganteem ak Bébé Bass. Waaye boo demee ci Wally Seck, Wally Seck, yow baayu Pape Diouf, baayu Wally Seck gënul baayu Pape Diouf, yaayu Wally gënul baayu yaayu Pape Diouf. Waaye jabar ju baax dafa am solo ci góor. Jabar ju teey, dal, sedd guy, di la neexal, di la nabba nabbayee, dafa baax. Da nga sa carrière day defaru, waaye du yàqu. Moo tax Wally Seck mën na génn ci mbedd mi nag def leneen ak leneen, mais soxna Aïdara moom du ko jëndeek dara, ndax moo ko jàppale, moo ko dooleel. Ma ñëwaat gars yi ci sama diggante ak Pape Ndiaye Coppet. Papa Ndiaye Coppet, bi mbir yi méttee ba métti, xale bu góor bi ne day photo ak moom par la force. Papa Ndiaye ne ko damay photo jigéen ñi ba pare. Bu doon man la sax noonu laay def. Programme bu ma dem, jigéen ñi laay njëkk a nuyu, jigéen ñi laay njëkk a waxal, jigéen ñi laay njëkk a valoriser, jigéen ñi ñoo ma jaral ma jóge fii dem fee. Man bañ naa ko ba góor jaralu ma jël avion, jigéen rek bu am jàmm, jàmm rek, bul am dara, mais may ma jàmm quoi, di nga ma jaral lu ne. Papa Ndiaye Coppet mel ni man, waaw, mu ni ku góor ki bàyyil ma photo wu ak jigéen ñi, après photo ak yow. Waa ji bañ, bëgg cee xuloog Papa Ndiaye Coppet naan kan ay défaillant ngeen yéen, bu ngeen demee ba siw jigéen ñi rek ngeen di àndal, du ngeen bëgg a tontu góor ñi. Waaye yow góor Yàlla bu yor say xuur, say dambal, boo yeewoo mu taxaw joxoñ asamaan si, looy doyee yow di seeti sa moromu góor, di xaritoo, di wër ay góor di xaritoo ak ñoom, loo koy doyee? Looy doyee loolu? Jigéen nekk nii nga ne yow ay góor ngay xaritool te ngay góor Yàlla. Man duma ko kattan la fal ndeyam def. Jigéen ñi laay àndal ba pare, su ma paree nag ma doog a dem ànd ak góor ñi. Waaw, ndax ñoom boo deewee ñu suul la rek lañ lay doyee ñoom. Góor Yàlla yi, boo deewee ñu suul la kese, da ngay dee rek ñu suul la. Kon jigéen ñi, bu ma sañoon, bu ma deewee sax ñoo may robi, te buñ may suuli bu ñu sol benn tubéy, nañu def weenu neen. Bu mënul ñàkk ba mënul ñàkk, nañ def weenu neen. Comme ça man bu ma nekkee ci bàmmeel bi di seen cus yi nii, loolu damay neex. Dama bëgg jigéen. Ma ni waa ji, yow mii Papa Ndiaye Coppet, comprendre ko, ngay photo ak jigéen ci programme mu kott la moo gën a neex ngay photo ak góor. Man la ma daloon Valencia, photo wu ak góor moo ma ko tegoon. Waa ji fekk ma fi may photo ak jigéen ñi, mu ñëw ne ma dama bëgg a photo ak yow. Booba maa nga ànd ak Wally Seck. Mu iri ma, génnee ma ci biir salle bi, yóbbu ma ba ci biti. Ay moroomam ñu ngi koy xaar ci biti. Man ma foog ni fans la. Waa ji ñëw kott ma, lëng ma nii, daf ma lëng ba mu yàgg rek mu transfert mètre lëng bi rek daf ko kott, kott ma nag, kott deewaale. Keroog laa ñàkk a pexe, manumaa yuuxu ak li may rëy làmmiñ. Ay moodu Madrid lañ, mooy faq maanu Madrid yu toj seen cottu ndey yooyu nekk lava-pièce, ñu dëgg seen ndey lañ. Nit ñi ñëw di liggéey, ñoom ñuy ñëw di dóor ay doomu jàmbur, di agressé doomu jàmbur yi.
Man aw ma doole, man du ma xeex, du ma xuloo, aw ma cicatrice su kanam. Boo leen xoolee nii sama yaram bii, xam ne man mii dama ko bëgg.